Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo. Gaa yi nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo. Mooy donay Seyxuna Alxaadimu. Góor gi jaar Kokki jaar jeewaloo. Moonu tee xëy di ay yéefaroo. Moonu tee jooy bana way waloo.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbokk yi nga xamante ni si yéenay teewlu saa su nekk ñun ñi àddooti, jaajëfal nañ leen bu baax, di leen wax ngeen wéy di gën a abonné ci mboolem plateforme yi ngeen ñu suivre léegi. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi, di ko ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Salihu, suñu borom yàggal ko fi ak mboolem kilifa diine yi. Mbokk yi, tey mooy tombeek 28 décembre, ñuy fàttaliku suñu jàmbaar jooju Cheikhina Cheikh Salih Mbacke, 15 ans ginnaaw bi ñu dëddoo. Loolu nag tombe woon nag atum 2007, incha allahu ñu ànd ci ak sëñ Saliou Dieng. Tey nag daañu waxtaane sëñ Saliou, daañu waxtaane njàngam, waxtaane ab juddu, waxtaane jikkoom, waxtaane ni mu daan tarbiye. Te bu ngeen ñu toppee rek, incha allahu ñu développé li ñu war a waxtaanee. Kon damay daal di bàyyi sëñ Saliou mu nuyoo mbokk yi, ñu door a dugg ci li ñu war a waxtaanee. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raafatu xidmati tawfiq xaalixuna almulhimul xayri maahil jahli wal amala. Sëñ Mamour, ñu ngi lay ziar wér, di ziar mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy topp seen site yi, di ziar tamit mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoom lañu àndal liggéey bi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Saliou Dieng ci nuyoo bu am solo boobule. Waaye émission bi ñoo ngi ci ànd ak waa Kër Bamba Imo, ñoom ñooy suñuy sponsorisé. Ñoom nag dañuy yëngu ci wàllum njaayum terrain, location, yooyu yëpp, ak waa ASS, Agence sécurité sénégalaise. Ñoo ngi leen di jaajëfal. Boo ñëwee Touba da nga fi fekk Alaaji Fallu, nga dem Maris fekk fa Soxna Jaara, sëñ Malick Ndiaye soldaaru sëñ Touba boobule moo jiite boobule entreprise. Sëñ Saliou, tey nag ginnaaw bu nu amee mbégte jàkkaarloo waat ak yow, fas yéene waxtaane suñu jàmbaar ji rek ci jëf ju réy ji mu jëf ci lislaam ba kenn dootu ko fàtteeti. Ginnaaw ba mu ñu wanee ginnaaw, mu mel ni yàggu dara, daje nañ xel koom rek, waaye liggéey ba mu ngay gën a yokk. Di ñaanal taawam bi ak mboolem njabootam bi yëpp, suñ borom yàggal leen fa lool. Sëriñ Saliou, lañ bëggoon waxtaane, nga defal ñu benn introduction bu gàtt rek ci am juddoom akum njàngam, ndax dama mës a dégg benn kilifa ni booy waxtaan nitu yàlla da ngay njëkke juddoom, waxtaane am njàngam, waxtaane jikkoom, waxtaane jëfam. Ñeenti yooyu yëpp nag, ñeenti jiim yooyu ci lañ fas yéene tënk waxtaan bi. Waaye nag sëñ Saliou, nga tënkal ñu rek kan mooy sëriñ Saliou ci ab juddoom.
Ak sa sëñ Mamour, loolu nga wax de si waxtaane ku baax day am solo, ndax bu ñu jaaree si juddu ba, jaar si njàng mag, jaar jaar ba, day tax li si ëpp solo muy lañ ko war a royee, muy lañ sa war a jariñu. Day tax ñu mën a am cëslaay ngir mën a xam ni ñuy toppee nit ki ba mën ko jariñu. Te it su boobaa ngir roy ko jombul kenn it, te it ji roy ko day tax raw ko ko royul. Kon nag bu ñëwee Sëriñ Saliou, moom mi ngi gane jamono fa njaareem si kër Sëñ Tuubaa gi ñu naan Boqaatul Mubaraka. Mi ngi gane jamono bis ba àjjuma, tombeek 14 si weeru tabaski si digg. Loolu mu ngi dëppoo ak 1915. Moom Sëriñ Saliou nag, bi mu ganee jamono, maa ñëw sax si waajuram wu jigéen, ndax ngir bëgg a misaal ki may waxtaane, muy soxna Faat Jaxate. Xam la mu ñëw si kër sëriñ bi, fekkoon na mu mokkaloon alxuraan ak mbindam kaamil nag wóor ma, waaye moom soxna Faat Jaxate di waajuru Sëriñ Saliou, moom mokkaloon alxuraan àndaale. Bi mu mokkalee alxuraan it, feesoon na dell si xam-xam, ndax sëñ Xalil Mbàkke mu soxna moom mi sëñ Saliou nee na soxna Mati Jaxate nettal na ko, nee na ko sëñ soxna Faat Jaxate moo ko jàngal xasida, téere xam-xamam Masaalik. Sëñ Moussa Saliou tamit nee na soxna bari na ay ñaan yoo xamante ni si soxna kër si soxna si la ko mokkalee. Kon soxna soosu ñuy misaal moom fekkoon na mu peeg xam-xam li mu si war a peeg, raw li muy doon doon jigéen. Kooku nag mooy wajuru Serigne Saliou mi nga xamante ni moom lañ bëgg a waxtaanee. Serigne Saliou nag bi mu ganee jamono fa njaareem si atum 1915, 1921 ci la dal jàng. Bi mu dalee jàng si atum 1921, ba mu nekkee foofu bay war a mokkal alxuraan, ba war a bind kaamil, tombeek atum 1927 ci la ko tedd ki wuyu ji.
Boobu nag sëñ am sot lañ leen joxoon, yóbbu leen Tindoodi. Waaye ba ñu demee Tindoodi ba sa at muy bëgg a jeex si 1928 ba ci lañ ñëwaat Touba. Waaye bi mu ñëwaatee Touba, sëñ Saliou sax moo ñaan sëñ Amsatu ngir bu fekkee ne mën na kaa laaje sëñ Moussa bu fa amee ndigal ngir mën a dem Mbaakol jàngi ji fa xam-xam. Kon kooku ku bëgg xam-xam la. Tey li muy nekk nekk ndaw terewul xam na li ko war. Moom nag bi mu ñaanee loolu ba sëñ Moussa déposé sëñ Amsatu, ci la dem Mbaakol ci kër sëñ Abdourahmane ngir jàng ji fa xam-xam. Ba mu demee Mbaakol it ci kër sëñ Abdourahmane, ba mu demee mu ngi daan jàngee dëkk bi ñu naan ci la Daramaan, ci la Daramaan.
Ci la Daramaan.
Waaw. Mu daan jàngee ci la Daramaan ci kër sëñ Sayer si la. Moom ba muy dem yóbbaale na ñaari taalibe yoo xamante ne kenn ki Baye Matar Jaw lañ koy wax. Moom taalibe sëñ Abibu la woon. Keneen ki it sëñ Mor Njaay lañ koy wax.
Sëñ Abibu Mbàkke imaam.
Waaw, taalibe sëñ Abibu la woon. Sëñ Abibu moo ko joxoon, sëñ Tuubaa moo ko joxoon sëñ Abibu ba mu koy yóbbee, ba mu demee fee Jolof. Waaye bi mu defee noonu si njàng ma mu nga ànd ak ñaari taalibe yooyu dem di jàng. Nee na sax bu mosaan a jàng moom sëñ Saliou sax moo nettal lool. Nee na mosaan dem ci la di jàng, diggante ci la Mbaakol dañoo xaw a kii, daraan yendu foofa ba ngoon si taat garab yi di nafar di nafar ba ngoon, mu jëlaat bindam door a ñibbisi. Ba mu fa jàngee tamit def fa luy war a tolloog at, ba mu jeexalee téere tasawuf feeg yooyu, mu yëg ni tund wa am na yeneen xam-xam yu mu fa war a mën a gëstuwaat. Ci la ñaanaat sëñ Abdourahmane ngir bu ko mayee ndigal mu wóyal ni ngir gëstu xam-xam yooyee.
Ndeysaan.
Waaw. Moom nag ba mu fa demee di gëstu ci xam-xam, am na ñeneen ñu ko fa jox seen ay doom ngir ñu jébbalu si moom. Muy ñeenti taalibe yoo xam ne seen joxaat nañ ko ko. Kon sëriñ bi sim njàngam rek mu ngi àndaale juróom benn taalibe. Damay bañ a limi tuur sax muy gën a gudd.
Te boobu mi ngi sàkku xam-xam.
Te boobu mi ngi sàkku xam-xam.
Ndeysaan.
Waaw, waaye nag jug bu jug di sàkku xam-xam, dafa xam li ko war, xam ne it ñoom li leen Sëriñ Tuubaa andee, li alxuraan di wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduhaa annaas wal hijaara. Xam ni moom li naan moytul sa bopp, moytul sawara te moytuloo ko saw ñooñ. Moo tax it bi mu sàkkoo xam-xam ba noppi mu daal di sóobu rek si liggéey bi.
Liggéey.
Waaw, waaye si wàllu xam-xam boobu nag moom Sëñ Saaliw c'est teel a am may, ndax nee nañ bi mu gënee jamono nekk njaareem fi kër sëriñ bi, sëñ bi bi mu taalifee xasida ik fii nii, dafa wax mag ñi ni leen ku ko mokkal ma neexal la. Waaye mag ñi maam xawoon naa jafe lool ndax dafa bari ay runge xasida gi. Waaye neen Sëñ Saaliw boobu daa tari xasida gi te boobu dalagul jàng.
Mokkal na xasida gi te
Waaw, mokkal na xasida gi te boobu dalagul jàng. Loolu nag mu ngi misaal neexu xelam.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag neexu xelam googu dafa ñëwaat feeñaat si bëgg jàng gi, ndax si niñ ko masaan xamee tout tànk dañ ko daan orienté ngir muy dem di jàngi. Waaye nekkul ni moom moo daan sàkku ngir di jàngi ji. Waaye gis nañ si bi mu noppee si alxuraanam, wàllum jàng xam-xam lépp moo ko sàkkul boppam. Lépp moo ko wutal boppam. Te kenn fekk si ko si. Ndigal rek la si doon laaj. Te loolu day feeñal ni li muy bëgg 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 terewul tamit jiitaloon na kilifteef.
Jërëjëf sëñ Saliou Dieng ci introduction bu am solo boobu. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ñu topp rek, ñu fàttali leen ni tey lañuy fàttali ko Serigne Saliou Mbacke ginnaaw ba mu ñu wanee ginnaaw. Waaye teewul nag liggéey bi fi bàyyi woon dara ràpp ci lépp a ngi jox, macha allah. Sëñ Saliou, bu ñu jógee ci juddoom ak njàngam, ñu waxtaanee liggéey bu réy bi nga xam ne liggéey na ko. Liggéey bi nag lu bari mën na cee tënku. Waaye nag mooy jiim yi moo xoon rek, waxan nañ, waxtaan nañ juddoom, waxtaan nañ njàngam, jëfam, jëf ji nag mooy liggéey bi rek. Liggéey bu réy bi nga xamante ni si Serigne Saliou liggéey na ko, te liggéey boobule nekkul liggéey bu mu daan santaane rek dem toog, waaye moo ci daan jiitu. Daan ci xalaat, daan ci defal boppam, daan ci wax defee leen ko nii, defee leen ko nii. Ba boo demee foo ci mel ne suñ dëkk fa rek xel koom na mu ko rëdd rek, da ngay xam ne macha allah liggéey kat dëgg mooy man li sëñ Saliou.
Waaw, xam nga moom bi mu dafa jug rek doxu yoonam. Ndax xoolu ni sëñ Tuubaa mooy sama waajur. Xoolu ni sëñ bi dem na, sëñ Modou Moustapha moo ci fi nekk, te ku ne xam na ni, wala ku ko xamul ni dégg nga ni sëñ Modou Moustapha gannaaw bi fi sëriñ bi jógee ni mu defoon njaboot gi, ni mu leen uufee woon. Ba ñoom ñëpp sax dañ kaa mujj def ni waajur. Ndax maa ngi dégg si nettali ni soxna May Mbàkke nee na yéex naa xam ni sëñ Modou Moustapha seen mag la. Ndax foog ni seen taalibe baay la, ndax ni mu doon tarbiyowaatee si biir njaboot gi.
Ndeysaan.
Waaye sëriñ bi daa teel a sóobu si tarbiya moom sëriñ Saliou. Sóobu gi nag mooy si atum 1931.
Kon jot naa ne njàng mi 10 at la ko def.
10 at.
Ndax waaw, 1921 Ci la dal jàng.
la dal jàng.
1931 ci la njëkk a bay. Waaye ba muy bay tamit laajul fan la baayam sampoon bay wala fan la waajuram kii. Dafa delluwaat fan baakol si dëkk bu ñu naan dëkku Manjang, ñu daggal ko fa tool. Sëriñ bi sax nital na boppam ni mu ngi fa njëkk a bay 10 kilo gerte ak 3 ak dugub ak ñebbe. Nee nañ sax waa dëkk ba desoon nañ ko miin, waaye buñ ko daan misaal dañ naan ah mooy naka mooy sëriñ bi fi masoon a bay mbay mu naat ma.
Mbay mu naan ma.
Ndax nee na tool yi naatoon na lool. Waaye moom sëriñ bi nee na bi tool yi eggee bañ ko deqee daa jël lépp jébbal ko sëñ Modou Moustapha, waaye nee na bañ koy jébbal sax xool woon na si doomu gerte ñam ko. Waaye da kaay yëy yàbbiwaat ko galax ndi ko tuur ko ndax warut a njëkk a ñam mbay mi sëñ Modou Moustapha.
Ndeysaan.
Si atum 1931 nag ba mu defee noonu benn nawet la fa bay. Ba mu jébbalee tool bi sëñ Modou Moustapha ci lañ ko lootaabe ni ko boo xoolee saw mbokk Tayba Tayba yi am nañ suuf su yaatu. Boo leen lootaabee ngir ñu daggal la fa. Ci la dem Tayba. Bi ñu demee Tayba ñu daggal ko fa tool. Bi ñu ko fa daggee tool, tool boobu noonu mu ngi tudd Ndeexaan. Am na ñu naan ko tool bu njëkk ba sax, waaye Ndeexaan mooy cosaanu tur bi. Foofu nag sëñ bi bayoon na fa tokkoorum ñaam bu nangu ak yeneen i gàncax. Waaye loolu mi ngi tombé ak atum 1932. Ci la soxna Waalo mi sax gën a jamono.
Ndeysaan.
Waaye sëriñ bi bi mu fa bayee noonu dafa am bis mu ñëw njaareem. Ba mu ñëwee njaareem fanaan fa. Si guddi gi gaynde jaar si biir daara ja, jàll naan sa siyaan ba jaaraat dem. Waaye ki magoon sa taalibe yi di Baye Matar Jaw, moom dafa jël uber dëpp tànk gaynde bi. Bi sëriñ bi xëyee bi ñëw mu nu ko ñun de am na ku ñu gane soon biig, waaye xam naa xàmmee naa sax tànk ba. Mu nu ko doxal ñu ngi dem woon ko mu ko wane. Ci la sëriñ bi daal di wax sëñ Modou Moustapha ni ko jébbal naa la tool yi, bay naa fa tokkoorum ñaam bi lépp jébbal naa la ko. Ci boobu nag ci la toxalaat soxna Mati njaareem. Ñenn ñi yenn dongo yi muy wi leen, waaye lépp mu ngi àndoon ak juróom benn dongo yooyu noonu.
Soxna Mati Jaxate.
Soxna Mati Jaxate waaye juróom sëñ soxna Waalo sëñ Moustapha sëñ Saliou. Waaw. Waaw, xam naa bi mu defee noonu nag ba kiyaat njaareem, fekk na sëriñ bi daan na dem Thiès, ay Mbuur yooyu noonu di fa di, waaye jamono ji muy war di dem si tund woowee ci la egg dëkk bu ñu naan got.
Got.
Naaj wi tàng mu ñaan fa yendal. Mu fa ñaanee kendal jàpp julli. Toog ba kii daal di wax mag ña nekkoon foofu ni leen ah yéen de seen dëkk bi moom bëgg naa ko lool, xanaa bëggoo leen ma dëkk ñoom. Mag ña fa nekkoon ne ko ah ankay loolu kay buñ ko mënee am Mbàkke jël. Loolu nag bañ kiyee fa saasi rek fa lañ ko fa daggal kër. Bañ ko fa daggalee sëriñ bi daal di ngoon dal ba yendal ba ngoon mu war eggale yoonam. Waaye ba mu demee ba eggale yoonam bi tamit sa ëllëg sa la fa ñëwaat ñëw ngir taxaw daara jooju muy daaray got gii tey. Loolu nag xam naa got mi ngi ko sampoon si atum 1934. Sëriñ bi bi mu defee noonu fekk na amoon na kër tamit fee nu mu tuddati Mbuur.
Mbuur.
Mooy kër googu nag ñuy wax si histoire sëñ Modou Moustapha bi. Kër googu nag colonial yi ñoo ko moomoon.
Kon kër googu yàgg na.
Waaw, kër gi yàgg na ndax kër gi colonial yi ñoo ko moomoon. Sëñ nee nañ sëñ Ablaye Yaqin Jóob mi maso bi si Thiès daan na fa dem naan génne leen borom kër gi, jënd naa kër gi. Ba gardien ba fa nekkoon naan waaye yéen murid yi gaa leen téye seen waa ji kii kenn xamul li mu wax kat.
Te boobu egseegul ci loxo.
Waaw, te boobu egseegul ci loxo sëriñ bi. Waaye naka noonu ci la ko colonial yi jaay benn taalibe bu ñu naan Mor Jong moo ko mujjoon jënd. Jox ko sëñ Modou Moustapha. Ci la ko sëñ Modou Moustapha nag jox sëñ Saliou ci xissa bi ñu wax rek nee ma ñoo bokk bàyyi ma jox la kër gi. Kon sëñ Saliou si noonu la amee kër googu.
Keroog muy ñëw xel kom foofu laa déparé.
Waaw sax waaw, waaw, loolu moom tawfeex la luy firndeel waxtaan wi.
Macha allah.
Ak sa
Jërëjëf sëñ Saliou Dieng ci waxtaan bu am solo boobu. Mbokk yi, kii mooy Serigne Saliou ki ngeen xamante ni si moom la ndaw yëpp jublu. Koo ci gis rek mu naan saalihin laa wala saalihaat. Tey nag moo tax ñu fas yéene ko waxtaane ak borom xam-xam bu leer bii ngir ñu xam ne ñu ko war a royee kat loo xamante ni si lu nit mën a def la. Jom waras na ko cee mën a royee, fulla ak fayda, bëgg lu baax, yooyu yëpp donte doomi sëñ Tuubaa la, waaye nag teewut yi moom moo ko fàggul boppam. Sëñ Saliou bu ñu jógee ci loolu ku ne xam na ne moom yarekat la woon. Ni mu daan tërbiyaa daara yi mu samp ak xeeti daara yi ak ni mu ko binde woon. Xeeti donga yi, mas naa dégg ku nettali ni bu masaa gisub donga day xam kii ban daara la war a mën a dem. Nga xam day xam ban qualité donga nga ak ban daara la woon, ndax sama classe gu yembare gi am na daara yoo xam boo leen fi yóbbu maanaam day xaw a doy waar. Sëñ bi diggante ak tërbiyaam na.
Ndeysaan, sa laaj bi sax dafa tombeek maanaam tund wi ñu nekk dafa méngoog laaj bi nga laaj, ndax sëriñ bi bi mu ñëwee got ba samp fa daara ba doon fa ñëw, bi mu fi ñëwee mu ngi fa àndaale ay mag.
Boobu nag sëriñ bi mu ngi doon def tarbiya cosaan bi. Bi muy def tarbiya cosaan mooy mag ñi nga xam se ni wees nañ jàng alxuraan ba di ko mokkal. Waaye sëriñ bi moo leen daan bindal xasida si loxoom, ñu di ko jàng. Gannaaw bu ñu jàngee njël ba noppi, sëriñ bi da leen yebal ñu dem tool. Sëriñ bi bu defee ay wérdam ba noppi, ñëw fekk leen si tool yi, ànd ak ñoom liggéey bi si tool yi. Waaye si jamono jooju buñ ko masaan jox tout tànk bu toll si jàng alxuraan, fekk amutoon ay jàngalekat alxuraan, danaan jël tout tànk yi yóbbu leen Saalum. Bu leen fa yóbboo, bu ñu fa defee at, mu delloo si leen, andi wa jëlaat ñeneen yóbbuwaat leen.
Boobu samp ko daara pour jàngale.
Waaw, boobu maa ay samp na daal, mais jàngalekat moo amutoon si daara ja. Ay maga fa nekkoon yoo xamante ni xañ na seen xam-xam si wàllum jàngale wala pédagogie bi ñuy jàngale amuñ ko.
Amuñ ko woon.
Tolluñu fi ñuy jàngale wala fu ñu mën a jàngale gone. Moo tax sëriñ bi doon defee noonu. Waaye bu ñu ciyee noonu tund woowu tamit, li wër tund wa lépp ñu si bari dañoo joxoon sëriñ bi seen doom. Bi ñu yégee sëriñ bi ñëw na, muy lu demee ni got xàbbaan. Waaye bi ñu joxee sëriñ bi seen doom, njaboot googu noonu sëriñ bi da leen daan bàyyi xel. Ndax environnement bi, climat bi ñu tàmm dund bokkut ak penk bi. Li tàngoor bi nekk si penk bi. Moo tax sëñ bi da daan bàyyi xel ñi nga xamante ni moom la ñoom ñoo dëkk sa tund ba juddoo fa. Seen yaram miin climat boobu noonu. Da leen daan fexe ba ñu mën a des si daara yooyu noonu. Ba keroog ñuy dëgër na ba xam ni ñu ngi séef, ndax tarbiya dafa am. Tarbiya, tarxiya, tasfiya. Jamono bi ngay nekk tout tànk dañ lay tarbiya, ndax dañ naan la defal nangam, xamoo lu baax, xamoo lu bon. Dañ naan la defal nangam, ngay def nangam. Waaye boo demee nag bay ràññee tarxiya, dañ lay jox ndigal rek nga def. Waaye dañ lay jox ndigal, waaye li ngay def da nga koy bëgg, ndax da nga xam ni ndigal li ci la ngërëm li ne. Tasfiya nag da ngay dem ba toll foo xamante ni yow yaay joxe ndigal. Mooy tarbiya nañ la, tasfiya nañ la, matal nga ba nga xamante ni yow léegi buñ la bàyyee daara ji rek da nga koy doxal. Ñooñu nag bu ñu masaan toll foofu, sëriñ bi mën na leen jël, déplacé leen, yóbbu leen fu nekk. Te su boobaa ñoom dem nañ ba egg si, xam nañ liñ bëgg, ba dootuñ ci xoolati climat wala environnement wala lu leen arrangé ak lu leen neex. Moo tax sëriñ bi danaan bàyyi xel bu baax a baax a baax si lu mel noonu. Loolu nag yitte la.
Yitte la.
Waaw, yitte la, yitte ji muy jox doomu aadama, yitte ji muy dox dongo yi, ak toll gi mu toll tarbiya. Ndax doon na wax naan lii may def de bari na ñu ma koy defandool, waaye bokkuma see kenn ni ma koy defee, mooy tarbiya.
Tarbiya.
Ndax dama si am ndigal. Ndigal li ma si am nag, borom yoon wi moo xool ba xam yoon wi mu jox ma ko.
Mu mel ni tàmbaliment bi tam sonnoon na ci lool.
Waaw, sëriñ bi nag sonnoon na si, ndax nee na demoon na ba nga xam se ni damaa mujjoon sax daan ni man de daa mel ne li may def Sëriñ Tuubaa da kaa gërëmul, ndax waajur yi maam niñ lay ñàkk sante si tuttànk yi ak tuttànk yi ni ngay demee ba am yaakaar si nit bu dem ñibbi. Loolu lépp daal mu mujjoon daal ni man daal naa woon nit ñi delloo leen seen doom. Jéem ki waaye dafa mel ni booba Sëriñ Tuubaa dafa maa feeñe, dafa am gaal gu mu ubbi. Ni wëru moon loole sax, waaye leneen laa doon wër, gis fa kayit goo xam se ni Sëriñ Tuubaa da see wax ni Yàlla maa ngi lay warloo naa la ñu ku lay yaral sa njaboot, sa tuttànk yi tey ak ëllëg. Mu xam ne loolu soññe la bëgg Sëriñ Tuubaa soññewaat. Waaye daara ji mitti woon na lool, ndax sëriñ bi de daan na def ba daan nañ dem ba daara ji duñu am lu ñu xewloo. Waaye sëriñ bi daa nañ toog xaar Yàlla rek, lu Yàlla def ñu xam ne loolu la.
Ndeysaan.
Waaye si jamono tamit demoon na ba naan murid bu ne war na jël wàllam si xumaag. Daan ne maag sëñ Abdoulaye, sëñ Soy ba bi ñuy jàng, fekk na booba saa kër Baay Seex Issa Diène dara daanu fa manqué, saa kër Baay Ibra Fall dara daanu fa manqué. Te loolu lépp xam nañ suñu baax a baay lañ ko amee. Waaye nag murid bu ne war naa jël wàllam si xumaag ba. Daan ni de bañ fay nekkee de sëñ bi dara fa waxoon ni njabootam yi luy regg kenn nañ ko boole ñett. Moom sëñ Tuubaa dafa waxoon ni njabootam luy regg kenn boole ñett.
nañ ko Ndeysaan.
Waaw, kon ñoom jël nañ seen wàll si xumaag ga, daan ni benn butéel diw ñor de lañ laa fàttaliku ci li ñu fa sëriñ bi mas a yónnee. Kon loolu tarbiya la boo xamante ne sëriñ bi moo ko jiite si ñoom. Bi mu ñëwee tamit àndaat ak ñun tarbiya bi mooy ñi mu yoroon si daara yi. Te it bi ñu àndaatee maam ñëwul rek bàyyi leen ñoom ñuy dund mitit, waaye dafa àndaat ak ñoom mitit bi, ndax lépp lépp si cosaan la. Ñoo sëriñ bi ak dong yi fa nekkoon si jamono jooju. Ñoo ànd maasandoo dundandoo mitit bi. Waaw.
Jërëjëf sëñ Saliou ci kàddu yi am solo yooyu. Ndeysaan, bu ma koy déglu sax waxtaan bi dafa am pédagogie ba du ma bëgg di poser ay question. Waaye yéen ñi nga xamante ni si da ngeen a jaaroon ci ay loxoom, xañ nañ xel koo mag fu waaye nekkoon, ndax liggéey bi moom yaatu woon na lool. Xañ na ngeen daan jëflanteeg moom. Nan yan image ngeen di fàttaliku ci sëriñ bi ni mu daan tarbiya? Ndax xëy na am na ñoo xam ni ndax tarbiya gi nag li ma ci gën a daaneel mooy lu ma neexee moom xasaay def cee bokk. Xeeti njàngeen yi fan yii jàll rek maa ngi ziar waa Daaru Sokoor, ñoom sëñ Moussa Diallo, sëñ Massayer Diop, sëñ Cheikh Gueye Farata, sëñ Abdou Jiite jëwrin. Ma dem fa ndeysaan ñu may tegal son bu gars yi jàngoon jës bu waaye muy son jës boo xamante ni si dafa am pédagogie. Ak sëñ Massayer tam envoyé ma audio yi sëñ Cheikh Sall bi mu doon waxtaane ci wàllum njàng. Ndax sëñ tam xamum njàng la. Waaye ni mu daan tërbiyee ci daara ji.
Waaw, xam nga sëriñ Saliou, ma am xam-xam Daf kaa teelam ndax nee na li ma xam def naa ko ñetti xaaj, ñaari xaaj yi xam naa ne ba àdduna tukki kenn du ma si laaj, te benn bi ku ñëw ci laay wax ak yow. Kooku moom loolu di sëkk misaalu xam-xam, ndax nee na tolloon naa fi si xam-xam ak mën a sañse foo xam se ne ku fa tolloon ku du doom Sëñ Tuubaa dooy ñeeku. Waaye dañoo xam ne ñun doomu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dañu fi andi ngir ñu jariñ jaam yi. Looloo tax.
Xam-xam ak mën a sañse.
Waaw, daan ni toll naa si xam-xam, toll naa si foo xamante ni awma kem, maanaam moom kenn la si xam-xam fi mu toll si xam-xam.
Woon maas daal.
Waaw, comme mooy loolu mooy misaal la ñu def na ko ñetti xaaj, waaye benn xaaj bi ci la wax ak ñëpp, te ñaari kenn du ko si laaj bu ëllëg.
Ndeysaan.
Loolu nag xam-xam boobu daf kaa liggéeyee, ndax moom tarbiya moo nekkoon liggéeyam. Ndax gone gi boo ñëwee nekk tout tànk, nekk xale gan, du la yóbbu sa daara ya, da lay téye fii si këram gi. Sëriñ bi bu masaan a xëy suba gi, tout tànk yooyu noonu muy xale gan yi, ñoom lay njëkk a dalal. Ñoom lay toog waxtaan ak ñoom, jox leen ndékki, ñu xewlu ba mu yoor yoor ba jant bi commencé kii, mu bàyyi leen ñoom ñu nekk si kër gi, taxawaalu def yëfi xale, nekk si li leen neex, ba nga xamante ni xale bi dana toll tu jamono joo xamante ni boo ko bëggoon a jëlewaat si kër sëriñ bi, yóbbu ko kër waajuram bu jigéen bu waajuram, day joxe ngànt bu ko mënee. Ndax loolu li ko sëriñ bi dundal fii si kër gi, mosu ko dund foofu si kër waajuram. Ndax bu ñëwee xeet xewal li mu fiy fekk ak xeet lekk ak xeet tay bernde yeeg yëpp daal, du si jombale tutànk bi leen.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Bay Jóob Mbuur, yàlla na ko suñu borom yërëm.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Laata muy kii daaw jéeg, tas nañ lagan fi ko sëñ Seex mu may nettali nii, maanaam dafa am ku mas a ñëw si moom andi ko tout tànk Mbuur, mu war ko andi sëñ bi. Waaye ne bi mu ko andee sëñ bi, xari tout tànk bi bëggoon naa yiwee ko, ndax ki ko fi andi moom la miin, miinu ko doon sëñ bi. Waaye nee na sëñ bi bi mu ko kiyee dafa yónnee daal ni joxale ma si doom yooyu si biir, mooy xeetu pomme ak orange. Bi ñu ko joxee, sëñ bi daal di uuf xale bi jox ko ko pare, ni mu wanee ginnaaw mu leen nii dem leen. Léegi am ñoom bi ñuy dem xale bi yëgu leen. Waaye xale bi laata may jóg si kaw sëñ bi, moom miin na sëñ bi miin goo xamante ni moom soo amatoo soxla feneen. Moom nag sëriñ bi noonu la doon def, nàmpatal la si boppam, nàmpatal la si boppam ba nga xam seen dootoo xamante keneen ku du sëriñ bi. Loolu nag day yombal tarbiya bi ngir nga mën a xam li nga bëgg. Bi mu defee noonu nag moom sëriñ bi noonu lay def, boo demee ba tout tànk bi commencé dëgër, mu jël leen yóbbu leen si daara yi. Waaye bu leen di yóbbu si daara yi, toujours day xool ki ëpp yërmande wala jëwriñ ji am yaakaar ne mooy ëpp yërmande si xale yi, ndax façon xale bu si nekk ak fi muy jógee. Am na ñoom dañuy jógee soow ak yarinu soow ak yarinu Bawol, yarinu Saalum, Siin, ñu si nekk seen yaruñ bokkul. Waaye sëriñ bi bu musaana ñëw si xale yooyu noonu, day xam ne ñii ak jëwriñ sàngam moom la ñuy gën a mën a méngool ngir mu mën a am la mu bëgg si ñoom, ngir mu mën kaa defal la mu bëgg si ñoom. Noonu nag la sëriñ bi doon defee. Su ko defee, bu defee noonu, ñoom bu ñu fa nekkee bañ egg si tarxiya, mooy romb nañ tarbiya waaye ñu ngi si tarxiya, ñu ngi xam li ñuy bëgg.
Muy yéege.
Su boobaa nag moom orientation dootul jafeeti, dañ naan leen def leen rek ñu def, dem leen bërëb sàng, ñu dem bërëb sàng. Moo tax sëriñ bi daan na faral jële mbooloo si daara ji, yóbbu leen yóbbu mbooloo jële fii. Loolu boo xoolee dongo yi xamante gi ñu xamante, malgré li ñuy bari bari bari, terewul kenn nit rek mën na see xam lu ëpp 1000, kenn nit rek. Te loolu ni sëriñ bi daan mélangé, ni mu daan jaxasee nit ñi, jële fi yóbbu fii yooyu noonu, moo tax sëriñ da doon yomb ngir xamante googu.
Ma gis fa leneen tam lu ma jaaxal, doguma la, boo demee Xelkom da ngay gis ab xale ni ko ba néegu kan nga bokk. Mun la néeg sàngam, nga ne ko kan moo lay jàngal, nga xam ne biir daara ji sax dafa amoon ay organisation yoo xam ne, ndax loolu xawoon na maa jaaxal. Yenn saa yi da ngay dem Xelkom ni waa daara ji ni mu toll, boo fi ñëwee di laaj xale diw moom kan nga ko war a laaj. Nekk dafa am condition yu ñu koy teg ba nga xam ne bu kooku bu xëyee ndékkiwul sax dana xam ne diw moo tax moo yor mooy responsabilité boobu.
Waaw, xam nga sëriñ bi maanaam lépp daf ko teg ci organisation, waaye dafa ñëwaat ci xam-xam bi, ndax yor mbooloo mu toll noonu, yor daara yi toll noonu, mën a xam nit ñi, mën a xam nit ñuy doxee, mën a xam organisation, mën a xam programme bi, loolu yombul, nitu kese sax mënu ko.
Wallaay.
Waaye bi mu ñëwee, daara ju ne day am jëwriñ général boo xam mooy jiite daara ji yëpp. Waaye bu rombee jëwriñ général dafa amaat ay jëwriñaat yoo xam se ni néeg bu nekk kii mooy jëwriñ ja, kii mooy topp jëwriñ ja, kii mooy bopp kayit. Noonu lañ koy defee ba liste ba jeex. Nga xam se ni yow sa néeg da nga xam ñaata membre ñoo fa nekk, te ku si nekk da nga ko xam. Buñ ko defee noonu ba mu dajaat, day amaat tamit ay sëñ daara yu nekkawaat ko te bële, ku si nekk it dañuy lay boole ak sëñ daara yu lay bu lay jàngal. Loolu day yomb. Benn ñi si daara ji danañ xamante, waaye xamante gi sax du yem foofu, waaye waajur bu fi ñëwoon di laajte kenn rek, dañu xam ne diw lay laaj, automatiquement dañ ko mën a orienté lijjanti ko. Bu fekkente bi nekku si daara ji, bu ñëwee si jëriñ bi mën nañ kaa teg si kii ba nga xamante ne dana mën a xam daara ba mu nekk, mu daal fay def direct. Moo tax sëriñ bi daraan faral di bàyyi xel ni mbokk yi bokk, muy bañ di tasaa mu ñuy bañ di tasaaroo, ndax doon na wax naan Damay bëgg ngir seen waajur bu leen dee seet bañ a sonn. Ndax bu jëloon mbokk yi bokk mu tasaare leen, seen waajur bu leen bëggee seet, bëgg a dem daara bi, bëgg a dem daara bi, mën naa xaw a métti. Nga am yërmande ji dafa ñëwaat ba si bàyyi xel si ki nga jox doom ja toog.
loolu Te loolu ak nite la.
Waaw.
Loolu mooy ak nite.
Moo ngoog, maanaam joxuñ ko lépp rek mu jël lépp rek. Moom toog aj tàng, waaye dafa ñëw àndaat ak ñëpp si lépp. Waaye dongo yi dañuy dem ba nga xamante ni nit dana dawee si daara ja. Bu dawee si daara ja, bu ñëwee si kër sëñ bi, sëñ bi bu xëyee suba ñoom la njëkk recevoir. Bu leen recevoir, laaj leen looloo tax a daw, looloo tax a jógee daara ja, loolu fa naqari. Enquête, li ñu naan enquête morale. Mu dugg si yow si yëpp, waaye donga du tricher. Su boobaa li ko fa naqari dana ko wax. Même da koy laaj bu fekkee daara jëm nekk moo ko neexul sax, mu ne ko xoola daara bu la neex ma yóbbu la fa. Nga xam ne su boobaa daf koy bàyyiwaat ak boppam rek, moom mooy choisir daara sànga moo ma neex, jëwriñ sànga moo ma neex, mu orienté ko loolu, teg ko si loxo yooyu. Waaw.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi, émission bi ñoo ngi ci ànd ak waa Kër Bamba Imo, njaayum terrain ñoo ci mën ak location. Xam naa barki dem maa ngi ànd ak sëñ Modou Lo mu baax mii ne ci appareil yi, jànkatu xasaayid bi mag bi. Sama xel daana jënd terrain foofu, xam naa njëg gi teewagul, waaye ak Kër Bamba Imo danañ ci jàpp ba ma am fa ñu tabaxal ma ko, ma fay màggale. Ànd ci ak waa ASS, ñoom itam sécurité kenn mënu leen ci. Waaye sëñ Saliou, ak fii jamono toll, réew mi jaxasoo, ku ne rek kilifa diine yi ak politique, sëñ bi dañoo war a wax, waruñ coo wax, mais jëmmi kilifa diine yi ak politique, mais dañ ko orienté ci Serigne Saliou ak politique. Xam naa ne question bi dina am ñu mu jaaxal, waaye bu réponse bi ñëwee seen bopp noo beeg sëriñ bi ak politique.
Xam nga politique moom, xañ na ñun niñ koy waxee sax, baat bi moom daa mel ni dafa am benn wet gum jógee, waaye lépp àdduna lépp politique la.
Waaw, damaa dégg benn mag, benn bindkat mu ni tout n'est pas politique, mais la politique s'intéresse à tout. Moom nag li muy wax lu ma neex bëriwul, bindkat boobu, waaye loolu moom daf maa jàpp.
Tabarakallah. Waaw, loolu mooy politique moom dafa nekk si lépp. Ndax sallallahu alayhi wa sallam sax da doon politique. Li koy Yàlla yónnee, da doon politique, nan lay def ba convaincre nit ñi. Loolu nag suñu borom moo ko jàppale si politique bi di ko campagnal. Campagne bi dafa eggoon si bu ñu nee ko xaral weer wi, moom nit la, mënut a xar weer. Waaye Yàlla naa ko di xar, di ko faciliter yooyu noonu. Wala wax loolu mbëtt mi, wala doxalal garab gi, xeet yooyu noonu.
Mis nañ si xaaxi sinimaari letalaati.
Waaw, jaay. Léegi politique boobu noonu suñu borom def si, ànd seeg Seydina Mohamed, loolu dafa nekk si lépp. Ak dundu doomu aadama politique la. Ndax suñu borom dafa laa dund, teg si àdduna ni la dama laa bind ngir nga di ma jaamu. Jaam googu mu koy jaamu nag, yow dafa laa tegal laat ay récompense yu mu la dig. Ay pay yu mu la dig. Ndax moom bu ko neexoon moom Yàlla suñu borom mën naan la maa la bind, da nga may jaam par la force, te su boobaa dañ koy jaam par la force.
Wallaay.
Waaye nag politique bi mu si dugal mooy jaamu man ndax nga am lii, lii moo dàq lii de, misaalu lii.
Waaw.
Di la dig yooyu noonu. Léegi nag loolu politique moo tax Sëriñ Saliou tamit bi mu ñëwee ak li nga xamante ni moom la fi sëriñ bi fekk, sëñ Tuubaa bàyyi woon, ni mu doon jëflanteeg tubaab bi, sëriñ bi noonu rek la doon jëflanteeg. Ndax bi mu ñëwee si xilaafa mu ngi tombeek jamonoy Abdou Diouf.
Abdou Diouf, waaw.
Njort naa ne Abdou Diouf nag bi sëriñ bi tombee moom, dafa am nu sëriñ bi doon doxee, ndax sëriñ bi dañu woon lii may liggéey sëriñ Tuubaa de bëgguma weccax ko kenn di si dem, rawatina bu nguur.
La ilaha illallah.
Ndax maa ngi fàttaliku si nittali nee nañ mas nañ ni màggal Tuubaa mas naa jot. Madieng Khary Dieng moom lañu dañoo def conseil des ministres sax daan ni dañoo war a yóbbu Touba 10 millions si màggal gi. Ministre bu ñu bëggee délégué ngir mu yóbbu xaalis bi, ministre bi ak ni Abdou Diouf doon leen nettalee Sëñ Saliou, ñu xam ni kii du nit ku nooy koo xamante ne bu ñëwee mën nañ kaa bët si seeni façon yooyu. Waaye ci lañ ne ah, nañ xool Madieng Khary Dieng mi nga xamante ni taalibe la si kër gi ngir ñu yebal ko mu jiital délégation bi. Madieng Khary Dieng nag bu ñu ko yebalee, bi mu ñëwee sëriñ bi dafa yëkkati 10 millions di ko jox sëñ bi. Sëñ bi ni ko sàllaaw de xaalis bi du ma ko laal, ndax kii la yebal am na lu ma ko waxoon, te ñun ne fas yéene wu ñëw diis ku du Sëñ Tuubaa suñu soxla.
La ilaha illallah.
Ni ko xaalis bi demal nga yóbbu ko. Madieng Khary Dieng daana ko ah Mbàkke de kon bàyyi ba nga suturaama, ndax dañ ne si kër gi laa bokk ba tax ñu yabal ma. Mu ne ko boo demee nee ko dénkaan naa ko xaalis bi.
Dénk.
Waaw, xaalis boobu nag sa koor ga ba mu ñëwee am na ñu gaz bi explosé woon seen kaw. Ci la sëñ bi yónnee ni ko nee ko xaalis boobu ma ko dénkoon na ma ko joxe ñooñee. Kon donc alal askan bi la woon. Sëriñ bi delluwaat na ko si askan bi si façon boo xamante ni bu intelligent.
Ndeysaan.
Am na boo xamante ni Amadou Batoor Diop dañ kaa wàccee ministre bi mu nekkoon, ndax booba dafa ñëwoon got andi fa jox fa sëñ bi ay poto genre ñi nekkoon si daara xam nañ genre boobu noonu. Ak ay junni kaamil. Biñ ko wàccee nag ci la ñëw sëñ bi, boobu sax sëñ bi toogagul si xilaafa waaye dafa ñëw sëñ Saali ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma sëñ Abdou Lahat, ni ko mu ñaanal ma Abdou Diouf ngir ñu jëlaat ma. Sëñ bi tamit wax ko lool rek, fas yéene ñëw diis ku du sëñ Tuubaa suñ soxla, waaye nag mën naa laa ñaanal. Ni ko Nitu nguur de boo ko ñaanee, boo ko diisee sa soxla, ba la ko defalee, boo liggéey dana la diis soxlaam, te su boobaa doo ko mën a ñàkk defal, ndax ku nekk soxlaam la am. Te xañ na seen soxla sa mu la diis jublu rek du jubu sab liggéey. Waaye mën naa laa ñaanal foo dem xewlu Sëñ Tuubaa topp la.
Ndeysaan.
Bi mu demee moom Amadou Bata Diop, mag ña fa nekkoon, sëñ bi ni leen moo xam naa li tax ñu wàcce ko. Li tax ñu wàcce ko mooy yaakaar gi ñu yaakaar ne bu nekkee seen biir danaa xam ne ndimbal yi daan na ñëw si réew mi. Tey bëgguñ ma di ko xam. Moo tax ñu wàcce ko, waaye li tax ma di ko xam jiitu na seeni judd, ñoom ñooy rawat na seeni falu.
La ilaha illallah.
Loolu nag ba tey si sëñ Saaliw, ndax bi mu ñëwee toog si xilaafa gi, dafa yónnee si Abdou Diouf ni leen, ni ko boo leen demee nee leen ko benn bëgg gi laa am. Bu ko rombee, bu sottee beneen du sa topp, bu sottiwul beneen du sa topp. Muy bëgg na maa liggéey, toll naa si liggéey, te liggéey bi mooy mbay, te ku ni bay di suuf, te moom moo am sañ-sañu joxe suuf. Kon suuf laa bëgg. Ba mu demee ñu teg sa semaine, Abdou Diouf yabal gouverneur bu njaareem bi ngir ñu ñëw andi ko 300 hectare. Bu ñëwee wax ko ko, mu ni leen loolu fu mu ne, ñu ni ko mu ngi côté Buleel. Sëñ bi ni ko loolu de taxumaa jóg, ndax côté yooyu ngeen wax am naa fa suuf su ëpp tool, te ay taalibe dong ñoo ma ko jox, te bañ ma ko jox yëgoo leen ko, te su ma bëggoon lu ko ëpp it mën nañ ma kaa jox. Kon loolu taxumaa jóg. Ñu ne ko ah kon de Mbàkke xam naa li nga bëgg moom dañ dul xam fu mu am. Mu leen boo leen demee nee leen ko, bu leen laajee fu mu am nee leen ko xam naa ko Xelkom la, suufa si Xelkom. Mooy forêt bi tubaab bi classé woon.
Forêt bi, waaw.
Waaw, travaux bi ñu classé woon. Bi ñu demee wax ko Abdou Diouf, mu yablewaat daal ni ko nee leen ko jox naa ko xaaju forêt classé bi. Na xool bu gis ne sëñ bi daa jël wetu jaabil ba. Nga gis ni sëñ bi tey loolu la mas a ñaan, te ñaanu ko sax, dafa nekk lu mu mën a moom, lu mu war a moom mu jël ko, ndax nee nañ si bi sëñ bi sax moo nittal boobu nee na suufu Xelkom fi mu ko gisee danaan bu masaan daan dem Saalum di seet sëñ Malick Basin si, ci la daan gis suufu Xelkom xel moom ko.
Ca Mbaabaan foofu.
Waaw. Nee na bu mas na wax sëñ Abdoulaye ni ko ñaanal ma ma jot si suuf si, sëñ Abdou ni ko ah, mu ni ko yow koy ñaanal ma rek. Sëñ Abdou ni ko yow da am nga sa ngërëmal bàyyi, loo bëgg sëñ Tuubaa def ko. Loolu nag sëñ Saliou mi ngi koy nettali bi mu njëkkee fanaan si Xelkom, ndax dafa fanaan si Xelkom daal di demaat. Ba mu fa ñëwee tey yendu fa, dafa yónnee ni wër leen daara yëpp ni leen bu ñu toog añ, Sidi Mbàkke sama doom jooj dana fi ànd añ. Keroog sëñ Sidi ba mu yebalee ñoom Baye Baara Ndiaye ñu ànd añ ba.
Moom sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Sëñ Sidi.
Ba mu yebalee ñoom Baye Baara Ndiaye ñu ànd añ ba foofu si Touba Xelkom, ci la leen sëñ bi wax lii ni leen de li tax ma bëggoon añ bi may bis bi may njëkk a yendu sama daara Xelkom, añ bi ñu fi njëkk a togg sëñ Sidi joxe ko, dama am bis ma romb suuf si Xelkom bi, ñu wax ko sëñ Abdou ni ko ngir mu ñaanal ma si. Sëñ Abdou ni ma am nga sa ngërëmal bàyyi, loo bëgg sëñ Tuubaa def ko.
Ndeysaan.
Moo taxoon ma bëgg it moom liggéey bi daal si tàbbi.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Moom sëriñ bi noonu la doon defee. Nga gis ni mu jëflante nguur ba si hôpital Xelkom bi. Loolu biñ koy wax moom fi fekk 98 yaakaar naa. Boobu sëñ bi mu bëggee defar hôpital bi, yabaloon nañ ministre, yaakaar naa mu dikk ñaam yi la sax, ñu ni woon état bi ni ko mën na ko jël en charge ngir ñu liggéey ko. Waaye sëriñ bi daan ni ko yéene ji de egg na, waaye nag li may liggéey Sëñ Tuubaa bëgguma weccax ko kenn di si dem. Comme benn wax bi rek. Ci noone ci lañ ni ko ah hôpital bi de équipement beeg yëpp yëpp génne nañ ko, mun leen téyel leen ma ko, danaa leen ko laaj. Ci boobu la jox seen sëñ Béthio hôpital bi ngir mu tabax ko. Hôpital bi nga xamante ne moom la ko état bi diggoon ba mu leen téyel leen ma ko, buñ noppee fii lañ ko doon def, fii si Daaru Xuddoos fi lañ ko waroon def, waaye espace bi ñu ko def xañ na moo xawoon kii, ci lañ mujj def ko mooy hôpital Jéemun bee.
Hôpital Jéemun.
Waaw, kon loolu alal askan bi la, waaye delluwaat na si askan bi.
Delluwaat na ci askan
Waaw. Ki Moustapha Niass tamit, ba ñu ko wàccee si nguur gi, ñëwoon na dab si sëñ bi Lagan, waaye dafa ñëw fekk ñu dagg kër njibigal gi. Njort naa ne njibigal la wala ñaaru ak bu mu si doon. Mu laajte ñu ni ko sëñ bi mu ngi Lagan. Bi mu ñëwee Lagan, ñu xëy fekk sëñ bi di dagg ji kër gi, mu topp sax. Waaye ba mu demee, bi ñu nattee kër gi ba noppi, dañu ko ah man de bëgg naa liggéey bii ma fekk, bëgg naa see def bëri ga ciment ak fer. Sëriñ bi ni ko yéen ji de egg na, waaye sëñ Tuubaa dafa maa booleeg ñoo xamante ni ñu ngi taxaw di xaar liggéey bi. Ci noonu ci la ko jox sëñ Béthio ngir mu liggéey boobu noonu. Nga gis ni toujours li mu waxoon Abdou Diouf rek, boo nee ma yoon a ngi nii, wala ndox a ngi nii, wala courant ngi nii, ma wax la fi nga ko war a def, tax yaa fi nekkal yor yëfi nit ñi, man maa fi nekkal nit ñi yor seen kàddu.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Saliou Dieng ci kàddu yi am solo yooyu. Kon nag mbokk yi, dégg ngeen Ki nga xamante ni si mooy sunu soppi àdduna ak àllaaxira, di sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira, di gis neen dundin bu sell bi mu daan dundee. Kon sëñ Saliou ak politique des naa question bi leer na ci yéen. Ñaar rek moo ci des nag ñu tàggatoo ak mbokk yi, waaye bi ñuy njëkkee rek mooy ñi mu bokkaloon bàyyi. Ku ne xam na ne mu fonk woon kilifeem yi nga xamante ni si fekkoon na leen fi, gisoo bi fi sëriñ bi jógee sax ginnaaw am njàngam. Ni mu àndee woon ak sëñ Mourou Moussa, ànd koog sëñ Fallou, ànd koog sëñ Abdou Khadre, sëñ Abdou Lahat, ba ci rek ni yëf yi di yegsee ci moom. Digganteem ak ñi mu bokkaloon bàyyi.
Waaw, sëriñ bi de moom da doon tarbiya, moom si jëm ba boppam da doon tarbiya. Doonte yoroon na ak njaboot, yoroon na ay taalibe yu mu àndul liggéey bi. Waaye li tax da doon tarbiya mooy, si misaal maa ngi lay jox njëlbeenu toolam bi 1931. Toolam dëkkumaa njëng ba lam sa récolté daf ko jox si Modou Moustapha. Maa ngi lay wax tamit 1932 ba lam récolté Ndeexaan daf ko jox si Modou Moustapha. Waaye noonu la woyoon doon doxee. Sëriñ bi ngir dox kilifteef sax, bu masaana mbay ba mbay mi ëpp ko doole, bu daan santaane, moom daanul santaane, danaa yebal si ki fi nekk sëñ bi. Ni ko tool yi kat demee na nangam. Kooku moo daan santaane si ndigal, ndax ñu ngi nettali sëñ Fallou. Am na boo xamante ne bi ñu bayee xabaan ak got mbay mu naat, sëñ bi la ko sëñ Fallou la ko sëñ bi wax bañ ëpp la ni ko ah tool yi de ëpp nañu doole te bëgguma mu yàqu. Ci la sëñ Fallou santaane ngir ñu defar gerte ga. Gerte googu sax nag boobu la sëñ bi pare, ndax sëñ Fallou bi mu ko santaane bi ñu ko defaree ba mu noppi, sëñ Fallou si boppam moo ko jaayal boppam ñaari naar yu dëkk Thiès. Moom ñoom la ko jaay. Nee nañ sax gannaaw ba nawet ba jàllee, sëñ bi sëñ Saliou feebaroon na si feebar bu xaw a kii ba sëñ Fallou ni ko yow de da nga li nga yanu moo diis. Li nga yanu moo diis. Ndax nee nañ sëñ Fallou yi tamit si diggante ma sëñ Fallou, ndax sëñ Mourou Moustapha moom daanaka kii naaw, ndax bi sëñ bi demee.
Waaw, ginnaaw
ci loxoom lañ nekkoon. Si ndigalam la doon dox. Même bu daan laaj ndigal jàng sax, daan laaj ñun ñu laajal ko sëñ Mourou Moustapha ba xam jubu na ko.
Ba ci histoire sax mu ngi leeral ni kaamil bi mu bind moom la ko jébbal.
Waaw, moo ngo waaw, moo ngo waaw, kaamil bi moom la kii, ndax ba mu tollee si war a bind kaamil ci la sëñ bi dem. Kon kaamil boobu fee sëñ Mourou Moustapha la ko jox. Waaye bu ñëwee sëñ Fallou kon moo si topp. Sëñ Fallou moomu gane si na ko got. Ba mu ko ganesee got, sëñ Saliou nekk si biti, si kees yi si biti di ataaya. Waaye nee na sëñ Fall dafa ñam toogoon na dañ leen yéen ñii toog dem leen fee si biti ngeen fexee naan si ataaya jee sëñ Saliou di ataaya. Ndax sëñ Tuubaa de bëggoon na ñun ñëpp ñu mel ni sëñ Saliou, waaye moom la ko yàlla dogal.
Ndeysaan.
Waaw. Kon loolu diggante bu oyof la kii moog sëñ ndax sëñ Saliou nee na sëñ Fall daan na ko wax naan awaay Saliou ji wuyoo turam. Ni ko sa jumaay baay bi de yaa si njëkk a def million. Ñi la mag li nga def si jumaay baay bi, ñi la mag defuñ ko fi, ñi nga mag defaguñ ko fi.
Muy jumaay Tuubaa ji.
Waaw, muy jumaay Tuubaa ji. Ndax booba am na boo xamante ni boobu sëñ Fallu moo nekkoon si xilaafa gi, waaye sëñ Abdou Lahad moo doon wër si kilifa yi ku si nekk sa dëkk. Boobu mu ngi fekkoon sax sëñ Saaliw got ngir wàllum liggéey bi. Waaye si taxawaay boobu daal ci la amoon ak diggante sëñ Fallu, nga xam se ni léegi lu masaan a bay, lu masaan a ñor si tool bi, da ko daan jël jébbal ko ki fi nekk xalifa général des mourides. Moom la ko daan jébbal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp, ñoo ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm ci teewlu gi. Tey nag ñu doon waxtaanee jàmbaar ju mag yi, jàmbaar lislaam ji muy Serigne Saliou Mbacké. Waxtaanee nan juddoom, jëfam, am njàngam ak jikkoom ak ñi mu bokkaloon baay, waaye digganteem ak ñi mu daan jëflanteeg nitu politique yi. Xam naa nag dañuy daanale suñu dernière question ak ñi mu bokkaloon diine ji, ndax ku ne xam na ni jamonoy Serigne Saliou moom macha allah, bu màggal Tuubaa masaa jot ba sëñ Moussa Saliou jël kàddu ga, daa ngi dégg discours bi rek, ñoo ngi sant, ñoo ngi sant waa Tiwaawan, waa nang, waa nang, mel ne diggante bu rataxoon na diggante moom ñi mu bokkaloon diine ji.
Waaw, tabaarakallah, xam naa sax ñi mu bokkalu baay damaa laal sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha, waaye mën naa gën a yaatu sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Khadre, sëñ Souhaïbou ak yooyu yëpp.
Waaw, bisimilah, Bisimilah.
kii. Waaw, ndax moom suñ ni mu diggante mu sëñ Abdou Lahad tamit, loolu moom ku ne xam na ko. Ndax xañ na mooy diggante bi gën a xaw a cate si sunu dund ñun ñuy. Ndax diggante bi boo xoolee nee nañ sëñ Seex Jaxate moo daan faral di wat sëñ bi, sëñ Saaliw. Waaye sëñ Seex Jaxate nee na am na bis sëñ bi jógee njurul. Bi mu ñëwee si kër sëñ Abdou Lahad di woote si kër sëñ Seex Jaxate, di woote si sëñ Seex Jaxate. Nee daa woote ba noppi daal di laaj soxna may ni ko xewal amul foofu moo mën a xewal. Ci lañ ko jox añi sëñ Abdou Lahad bi. Waaye nee bi ñu ko joxee añi sëñ Abdou Lahad bi ci la laal ñetti baaraam yi rek xewalu daal di ubaat. Waaye sëñ Abdou Lahad nee bi mu ñëwee, biñ ne ko ah loolu mel ni nit dafi doon lekk, soxna may sama ko ni ko loolu mel ni nit dafi doon jëfandikoo, sëñ Saaliw moo fi jaar ñu jox ko ko. Nee sëñ Abdou Lahad fa saa si dafa laab 50,000 jox ko ko ni ko maa ngi la koy sante yow mi ma tax a lekkloo sama desi doomu sëriñ.
Te ca jamono jooju 50,000.
Waaw, si jamono jooju noonu.
Ndeysaan.
Waaw.
Léegi moo diggante bi sëñ Soy bi tamit, sëñ Soy bu bi mu demee ba xawoon a jagil sax, sëñ bi da kaa yóbboon got ngir mu dallu ji foofu. Ci boobu ci la ko boolewaat ak soxna Mati ni ko taxawu ko, lépp lu mu soxla dégg ko taxaw. Ndax bi sëñ Soy bi nelawee ci la sëriñ bi nittali daan ni ah na ma demoon nag sëñ Abdou de jant lool, muy sëñ Abdou borom dënn. Ndax nee na sëñ Abdou bu masa bi sëñ bi demee, sëñ bu mag bi bu masaan ñëw njaareem daanul wàcc, daan toog si saxaar gi. Waaye nee na nangu doon wax ak kenn, man doog maa ko fa daan fekk, maa ko daan yët xéwal, maa ko daan toog di waxtaan ak moom si biir saxaar, man doog la daan nangoo waxal. Waaye nee na këram dañoo jële woon kër Touba. Bis nag sëñ Abdou tukki, bi mu tukkee ngelaw li ñëw daal di laal néegam ba mu jël bagage sa fatal ko. Waaye nee na ba mu ñëwee ba bëgg kaa delloo, bañ defaraat néeg bi bëgg kaa delloo, ci la ko ni ko sëñ Abdou, ci la ko sëñ bi di ko dafa am lu ma jële woon sa kii ba bi ko ngelaw li yàq, waaye nañ ko waaj ngi delloo. Sëñ Abdou ko, sëñ Abdou Mbàkke ni ko ah yow de ñaanuma Yàlla mukk dara di jógee sama loxo di ñëw say loxo di ñëwaat samay loxo. Ndax yow de alal lu mu baax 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 bala moo baax dañ la kaa jox. Mu ne nag loolu nag sama diggante sëñ Soy bi jan na lool. Moo tax li nga xamante ni mooy bagage yi ko sëriñ bi jotoon a jox ci jeexantal sëriñ bi, moom la ko mujjoon a jox. Nee na sëñ Abdou Xaadir Mbàkke tamit sëñ Saliou gën a jëne ko baax daal. Waaye bi mu génnee ba ñibbi, sëñ Abdou dani sëñ Saliou dani ko sëñ Abdou de sama ñi ma bokkal baay bari na, waaye sëñ Abdou mii de sama xarit la. Ci la sëñ Abdou Xaadir naa ah yéen ñëpp kaay leen diglu ko, sëñ Saliou nee na xaritam laa.
Ndeysaan.
Kon loolu nag moom jëflante bu mate la bu kii ak yooyu.
Turandoo Abdou Xaadir bu sa ndeysaan.
Waaw. Ndeysaan. Beneen kii bi nag mooy ñi mu bokkal diine ji. Naa laaj nga ko sax, mooy ñi nga xamante ne moom la sëriñ bi bokkal diine ji. Ndax sëriñ bi daan na wax naan lislaam sama toolu baay la, ku si bay man ngay dimbali.
Ndeysaan.
Moom nag bu gàmmu masaana jot, képp kuy tànt di def gàmm, amul ku mu mën a doon kuy tànt kuy def gàmm te sëriñ bi nekkul ni dafa yónnee xéwal. Tey loolu daanu sayam bu tabaski masaana jot, am na liste bu ñu daan def ngir kër yooyee, ngir xar yu ñu leen jox. Nee nañ sax am na bis liste ba xaw a màgget ba ñaaw lool ba mujj di ko changé, di ko soppiwaat. Waaye bañ koy soppi, ki ko doon soppiwaat dafa am kum fàtte si xaaru tabaski yi ñu waroon joxe. Waaye bi mu fàttee tur kooku bi mu demee ba tabaski jàll, dafa ñëw sëriñ bi daan di ko ah man de Mbàkke xam naa ni dañ maa faay si kii yi, ndax ren de gisuma sama xar. Sëñ bi ni ko tigi, waaye maa ngi la koy tuubal, di ko tuubal sëñ Tuubaa de.
Ndeysaan.
Ni ko sàllaaw de xam naa ni ki ko doon def moo ko fàtte.
Moo ko fàtte.
Ci boobu nag ci la sëriñ bi daal di wax ni buñ ko jox xar, ndax buñ ko joxee xar day nuru leneen, waaye nañu dajale li nekk si kër gi yëpp, maraakiis, parfum, dàll, xeetu xewal yëpp, bu boole ko xaalis bu takk joxaale ko. Si kilifa yooyu tamit am na si koo xamante ni dafa ñëw tàggu sëriñ bi ni ko dafa bëgg a dem Gàmmis. Sëñ bi daal di yëkkati 50 million jox ko ko. Mu ne ko Mbàkke yebbi naa, ndax tukki bi mënta neex ba ma jëlee fa lu toll nii.
Waaw.
Am na si koo xamante ni tamit, waaye xam nga ñoom dañuy xam seen tur waaye duñ ko mën a wax.
Des ko mën a wax jamono dem réew mi naqare waxee.
Am na koo xam seen daa ñëw ni ko man de damaa bëgg a bay waaye amul ma bay. Sëriñ bi daal koy jox tracteur, jox koy nag ba pare yëkkati xaalis bu bari jox ko ni ko jëndal jiwu nga dem bay. Waaw, moom nag noonu la dëkkee woon ñoom, te terewul tamit daan leen seeti, ndax am na bis mu nekk got. Maam Abdou Aziz Sy ñëw seet si ko. Ba mu ñëwee seet si ko, julli tisbaar jot, ñoom ñaar ñu buuxante, ku nekk ñaan ñaan ñu ba sëñ bi ni ko ba Maam Abdou ni ko demal jiite. Sëñ bi daal di jiite. Bi sëñ bi jiitee julli gi nag ba tàkkusaan jot, sëñ Saliou dafa ñëw am lu mu ko déey. Am lu mu ko déey, ba Abdou daal dem jiite tàkkusaan. Bi mu jiitee tàkkusaan pare daal sëlma rek ni ko waxal. Nekk boobu sëñ Saliou la ni ko jiiteel boo noppee ma wax la li tax ma lay jiiteloo. Waaye ma Abdou bi mu ne asalaamaaleykum rek da ëlbatiku ni ko waxal. Mu ni ko biig damaa gént saa baay Alaaji Maalik ñëw fii jiite ma sama jàkka ji. Te boobu yëgu woon da nga ñëw, nga xëy ñëw. Ci boobu nag ci lañ defoon benn yu kimtaan di sax, waaye benn yi dañ kaa mujj ranger leen ba nga xam se ni ci la sëñ Abdou Aziz daal mujj gestu am ku mu yónni ni ko wool ma sëñ Mansour. Sëñ Mansour si moom bu ñëwee ngir muy way bay bernde yi.
Bernde yi.
Loolu nag diggante bu rek tax la woon ak jëflante boo xamante ni moom dafa kawe woon si diggante ñi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi bokk loon diine ji.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Mbokk yi, tey nag émission bi dafa ala daw bi. Dégg ngeen Sëñ Saliou li mu développé ci Sëñ Saliou, waaye Sëñ Saliou fii jamono toll nga xam ne ndaw yëpp Sëñ Saliou lañ jublu. Yow moom ko mën a ci gën a mën a cee xam dara. Bii jàll xel kom gi jàll rek wane na ko.
Comme da ngaa bokk ci nga xam ne di siyaar nag waa Nuuru Daara Touba Xelkom, di siyaar jàmbaar yooyu ndeysaan, sëñ Xaadim Caam seen jëwriñ sëñ imam Alxaaji bi, sëñ Xaadim Sekk, fàttewuñ gaay yëpp, siyaar nañ leen ñoom ñëpp di ñu am ñoom pëstéef. Xam ne liggéey bi dañ ko sëriñ bi door a jox fi mbooloo mu toll ak léegi mi gën a yokk daayira yeeg fondation yi ñëpp jublu sëñ Saliou. Ginnaaw bi ñu wanee ginnaaw ak léegi, nan nga gisee maanaam ndaw ñi niñ ko jubloo ak ki ñu jublu woon maanaam ak kii ñu fi bàyyi itam nga xam ne mate na taxawaay bi sëkk muy sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Saliou?
Xam nga liggéey, surtout diine ji sax, suñu borom moo koy sàmmal boppam. Ndax sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee, diine ji toll wutoon nii mu toll, yaatu wutoon nii it. Waaye gis nga ko ba tey, tey la diine ji gën a yaatu, gën a am accès. Loolu nag dafa ñëw ba si liggéey Sëriñ Saliou, ndax li mu liggéey lépp ak li mu samp si daara ak tarbiya ni mu ko doon tarbiya. Ndax sëriñ bi si mujjëm doon na misaal, ndax 2004 rek war na daara yëpp, boobu mu ngi tàggatoo, wër daara yëpp, ñu si nekk mu tàggu leen, mu leen yoon wi ma leen teg de, bu ma gisoon wenn yoon wu ko gën a gaaw ngir egg si Yàlla, si woowu laa leen teg. Daan ne sàllaaw de koo fi gis dafa am ku mu si jàpp, ku mu jàpp, kooku jàpp Sëriñ Tuubaa, waaye yéen de càllal ak daa gàtt lool, da ngeen di jàpp si moom, jàpp Sëriñ Tuubaa ni nii loxo ya. Loolu nag moom misaal bu leer la. Moo tax bu mu ne lii ma leen teg, ku si jógee si daara ji di wut lu ko gën a leer, lu ko gën a lënt rek ngay dajal, waaye doo gis mukk lu ko gën a leer. Ndax yoon wi ma leen teg laa ma duuma ko, damaa xool yoon wi gën mu teg leen sax. Daan nag yoonu murid daa yaa géej la, te géej xajoon na lu ne, te taalibe bu ne la ko sëriñam bàyyi jig na ko, waaye yéen de du àdduna yàgg ba ngeen bàyyi lii ma leen teg. Loolu la bu ñu ko sëriñ bi waxee donge yi, fekk booba def na li muy def si donge yi ba pare. Booba bi mu fi jógee wane ginnaaw, sëriñ si Ahmadou Mbacke mu sëriñ Saliou dafa ñëw taxawaat liggéey bi, nga am seen liggéey bi laalu suuf. Waaye bi mu taxawee liggéey bi tamit, donge yi dañoo xam ne ñoom seenu cër Xelkom la, liggéey bi Xelkom la. Waaye matug liggéey bi ak matug defar gi ak yaatu gi sëriñ Saliou yaatu woon mbir, moo tax jamono ji saalihaat saalihin ak lu mu mën a doon, kuréel yu bari ñuy am xemmemteef ci di liggéeyal sëriñ Saliou. Ndax ñii nii xañ na amuñ tawfeexu dem ànd ak moom si liggéeyal si jamono ji mu fi nekk si tool yi. Xañ na ñenn ñi amuñ fekkuwuñ bi sëriñ bi fi sëriñ bi nekk. Sëriñ bi dafa wuutu muy juddu, waaye ilaa bi sëriñ bi di nekk boobu nekk nañ ay tuutànk yoom, xañ na xamuñ woon dara. Waaye bu ñu noppee gis ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon defar, loolu mooy efficacité bi. Bi mu defaree li mu defar ba pare, daf kaa tasaarwaat, ndax nee naa la xibla bu ne ay nit dañ faa jóge woon ñëw si sëriñ bi mu di leen defar. Nit ñooñu nag bi ñuy delluwaatee, moo tax sëriñ Cheikh doon na ko wax ni fexe leen ba bu leen kenn yóbbu, dee leen yóbbu te bu leen kenn yóbbu.
Di leen yóbbu te bu leen kenn yóbbu.
Waaw.
Loolu nag sëñ Ndiame doon na ma ko nettali bi.
Waaw.
Maanaam yóbbu mën nga koo leeral sama classe bi déggul wolof gi.
Waaw, xam nga sëriñ bi daf ñuy jëloon téye ñu si daara ji, dañuy defar, def si ñun li nga xamante ni ragal nañ ni mooy li gën si nit, waaye laa li mu def si ñun.
Mooy li gën sax kay.
Waaw, li ñu def si ñun, ku si ne boo génnee boo doxee noonee, dañ laa war a roy rek, waaye waroo di roye. Tey si misaal, waaw, misaal sëñ bi ni mu ne woon, lii ma leen wax bu leeru si yéen ba ngeen wut lu ko gën a leer, lu ko gën a lënt rek ngeen wut, lu ngeen di dajal, waaye doon am lu ko gën a leer. Kon loolu mooy bu ñu demee bu génn, bu ñu gis mbooloo mu taaru, xam nga sax nit ñi ñu ngi koy kii doomu Sëñ Saaliw naan doomu Sëñ Saaliw gëmuñ ko dul Sëñ Saaliw.
Wallaay ndeysaan.
Waaye loolu Sëñ Saaliw moo ko def si ñun, ndax bu ma sànd kii dongee sax bëggul kenn ndax leen daan kàllaama baa kenn ndaxu leen.
Moo gën a
Di waaw, di wax waxtaan dongee. Waaye si moom sëriñ bi dafa am ay yar, maanaam da doon yar nit ñi, waaye daf ñoo won ni nii la ñuy yaroo. Ndax am na daara ju mas a dem rek, ba mu ñëwee fekk ki yor caabi kees ga dafa dem tool. Waaye bu ñu koy dee seet dañ ne dem na tool de, am na ku ni waaye caabi ji si yërëm bi mu daan yëg si néeg bi fa la ko daan teg. Biñ ko naree jëli, sëñ bi ne leen déet, dañ leen bu sëñ bi ñëwee nañ dem jëliñ ko. Ñu ne ko déedéet, bat lu gën mu ne leen kon nañ ko toog xaar ba ñu woo ba mu wàcc.
Ndeysaan.
Xam mënoon naa doxal sañ-sañ.
Wallaay.
Te caabi ji caabiam la. Waaye loolu sëriñ bi daf ko doon wane bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ak beneen tarbiya li mu am mooy sëriñ bi daan na ñëw si daara ji weeru koor. Bu nit ñi xëddaan ba noppi, mu ne yéen ñi ma ànd ak jóge Tuubaa, xëdd wees na si ñun, waaye ñii si daara ji moom mën nañoo wéyee di lekk, te boobu salaatu nañ. Waaye laa ñu dem bañ salaatu ba noppi, mu jël ay xeetu pom ak yooyu noonu di ko séddale waa daara ji. Loolu nag defar tarbiya bi, ndax nee na woon li tax bëgguma ki nekk si daara, li tax ma bëgg ku nekk si daara ji toog, li fiy ñëw di leen defar du waxtu ne la ñëw si daara ji. Waaye nag dana tax maanaam bu nit dee bari looy jóge si daara ji di dem Tuubaa ak yooyu noonu.
Maanaam da sa morom dana la raw, te li tax sa morom raw la si dox doom la la toppee. Ndax ñàkk toog gi loolu mën naa ñëw wut leen. Daana wax tamit naan colug tubaab gi tamit li tax bëgguma ko mooy ñi daan sonal Sëñ Tuubaa, col gu mel nii leen daan sol. Te malaaka yi bu ñu ñëwee ngir di def loolu ñuy def si yéen, bu ñu ñëwee gis leen ngeen sol col googu noonu, dañuy foog ni ñu ngi wër du yéen, fekk du yéen la sax, waaye dañ leen a xàmmewul. Waaw, loolu sëriñ bi doon na ko bàyyiloo xel. Léegi nag defar googu mu defar loolu lépp ak coono yi mu si sonn, ndax doon na wax naan xilaafa gi de daneen dafa naaw ni cëpp sama kaw, waaye bokk sama liggéey. Bu ñu seexoon ni boo liggéey Sëñ Tuubaa du ma ko laaj. Li sama liggéey mooy tarbiya.
Muy tarbiya.
Ndax nital nañ ni am na màggal Tuubaa goo xamante ni nit ñaa ngi ko wër, mbooloo mi ak bari lool bu xat, waaye xelam nee na yara si ni waa njurul ëppuñu attaaya bu ñu war a tàngal bu ñu kiyee. Ci la bàyyi la muy def lépp, woote ngir taxawu ataaya jooju noonu. Ci lañ boole oto bu ko yóbbu njurul ak motaar bu ko escorté ngir mu génn mbooloo mi ba oto bi mën a dem yóbbu ji ataaya.
Jour màggal Tuubaa la.
Jour màggal Tuubaa, te mbooloo mi yëpp ñu ngi soxla sëriñ bi fii, mu ngi fees dell.
Muy ataaya.
Waaw, waaye ataaya bi nga xamante ni moom dong nga xamante ni daanaka ataaya soxla ko.
Wallaay.
Waaw, mun na lekk ba suur rek, waaye terewul sëriñ bi yitte ji mu def si tarbiya bi moo tax mu tolloo foofu. Léegi nag liggéey bu mag bu mat boobu noonu, bu yàgg boobu, bu métti boobu noonu, bu ko kilifa gu toll noonu liggéey ba noppi, boo liggéey si ñoom ko doon liggéey waruñ kaa yàq. Léegi nag ñàkk a yàq gi moo tax image bi dafa mujj rafet ba nga xam se ni nit ñi dañoo am xemmemte Sëriñ Saliou, ba nga naan ñi mujjee judd sax ñoo gën a bëgg sëriñ bi.
Wallaay.
Loolu nag moo waral saalihaat yi, soppe yi, mbooloom ndaje yi, daayira yi, ñu si bari di am xemmemteef si liggéey bi. Ndax boo xoolee rek dafa feeñ si Xelkom bi, doon nañ koy wax si Xelkom bi. Bañ koy door a tàmbali, bi ñu ko sëñ Seex doon door a jox, boobu dañ fa doon am semaine, ndax dafa néewoon doole si ñun, ndax ñun dong yi rek ñoo ko doon def. Waaye jamono jii ñu toll, Xelkom bi ñaari fan lay def, ñetteel fan ba ci la ñuy ñibbi.
Ci la ñibbi.
Waaw, ndax mbooloo mi muy ëpp doole, ña fay nekk si mbooloo ñu ëpp doole sax donge yi. Daanaka donge yi dañuy mujj nekk si organisation yi, programme yooyu noonu, waaye wàllum tool yi moom dañ kaa mujj far bàyyee ko mbooloo mi, ndax xam na ni ñoom mane nañ ko daal, mate nañ ko.
Mane nañ ko.
Waaw.
Macha Allah, sëñ Ahmadou Fall, caméraman bu mag boobule, borom Touba Xelcom Média, ma ngay amal tey jii ci Géejawaay sant sëñ Saliou, marché Njaareem Limaamu Laay, foofu la koy amale ci ndigalu sëñ Saliou Thioune ak sëñ Basiru Mbàkke Xelcom, sëñ Ahmadou Fall. Kon mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp rek, mën ngeen faa daal di àgg, daal di dundal bis bi tey. Sëñ Saliou, lan ngay tàggatoo mbokk yi nga xam ñoo la doon seetaan?
Waaw, xanaa di sant bu baax a baax a baax si taxawaay liggéey bi ni ngi si taxawee. Ndax gis nañ ni liggéey bi xam naa dangaa toog di kii rek, waaye lépp ñoo ko àndee. Muy Xelcom beeg ak liggéey bi fu mu mën a doon, ndax gis nañ ni fu dongee jógee nga jóg. Programme bu ñu am nga ñëw àndaale sa yéene ngeen ñëw couvrir yëf yi. Waaye dama la ko waxee si Xelcom bi rek, mooy communication léegi dafa nekk base bu liggéey. Ndax lépp looy def te communiqué woo ko rek, day mel ni moom defloo dara. Ndax boo xoolee lépp lu jàll sax communication moo ko jàll. Ndax comme si misaal, ñun donge yi Sëñ Saliou doon yar, dañoo génn jàllale message Sëriñ Saliou. Kon jokkalante moom mooy waral nit ñi jot si diine yi sax. Noonu lañ koy dañ koy jokkalante jokkalante di sof diine ji moom egsi fii ñu egsi ba jot si, ba war kaa sof ba suñuy sëta di si jot. Loolu mooy communication bi ngeen nekk. Kon nag ñu leen si sant bu baax a baax a baax si taxawaay bi. Di ñaan tamit suñu borom may leen si lépp loolu si séentu rek, mu may leen si lu faafa seen njort. Barke Sëriñ Saliou. Di sant bu baax a baax suñu waa daara, waa Nooru Daara Touba Xelkom. Mooy daara ji nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko sosaloon boppam fa Xelkom. Ndax boobu mu ngi nekk Touba Xelkom, daan def bu alxamis musaana jot ñuy bale du kër daara ji, di nettoyer douche yooyu. Par sëriñ bi ñëw fa. Bi ñëwee ci dëkk jëriñ Sëriñ Seex naa Sekk ñëw si egg si moom, ni ko ñun de daa ñoo bëggoon a def loolu ñu naan daayira. Mu ni ko luy loolu? Mu ni ko mbooloo moo xam ne dañuy ànd di liggéey rek ngir Yàlla. Sëñ bi ni ko loolu de bind ma sa kaw, bind ma si digg ba, bind ma si suuf, bokk naa si. Mu ni ko tur nag lañ bëggoon. Mu ni ko tur demal si Sëñ Bass Mbàkke mu jox leen tur. Waaye keroog bi ñu ñëwee Sëñ Bass Xelkom, da kaa fekk muy jàng Nooru Daara ni, ci la ko Sëñ Bass tuddee Nooru Daara ni. Moo tax daara Nooru Daara ni Touba Xelkom cosaan la. Dafa bokk si ndono Sëriñ Saliou li nga xam se ni maanaam bu fekkoon si diineem dama naan sunna la, ndax moom sëñ bi fekk na ko bàyyi ko fi.
Sunna la sax, ndeysaan.
Waaw, sëñ bi fekk na ko fi bàyyi ko fi ba pare bokk ca. Moo tax it lépp luy suñu yitte, luy suñu mbir, suñu activité, lépp si Xelkom bi la, mooy daara ji ñu nekkoon. Ndax dañ naan lii bokk na si màndarga yi ngërëmul Yàlla, barab ba nga ko doon sàkkoo, waxtu woo xëyee da nga koy gën a bëgg. Ñun nag korité dañ fay faral di yóbbu ndugg ngir di nemante ko Tànk yoo fa nekk. Tabaski dañ fa faral di yóbbu ndugg, di fa togg añ ngir di nemmantu ko tout tànk ya. Ak gàmmu gi, comme ni ko sëriñ bi digale woon si gàmmu gi, yooyu yëpp ñuy taxaw loolu. Ak liggéey bu mag bii di Xelcom bi, comme ni ko ñëpp gisee bi ñu jóge bu yàggul. Loolu lépp moom dafa bokk si liggéey sëriñ bi. Kon daal ñu ngi santaat bu baax a baax a baax mbokk taalibe bi ñu ànd liggéey bi, di santaat bu baax a baax suñu jëriñ ñi, di sant tamit ñi seetaan seen bi bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Saliou Dieng, di jaajëfal comme ni nga ko waxee rek waa Nourou Darayni Touba Xelcom. Gis ngeen Xelcom ji vidéo yi yéen a ko doon seetaan, incha Allah mu doonoon organisation bu am solo. Boo demee waañoo nga fekk fa sëñ Seexuna Kebe, ñëw ci magasin fekk fa sëñ Saliou Dieng, dem ca transport ba fekk fa sëñ ji liggéey communication sëñ Saliou Jaxate, macha Allah. Kon nag ñooy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal leen ngërëmal sëriñ bi. Di ñaan képp ku ñu doon teewlu rek nga ñaanal ñu ñun ñi itam suñu bëgg saa su nekk rek doon liggéeyu sëriñ bi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Sama cameraman mag bi ñoo ngi koy sant, sëñ Modou Lo borom Rewmi Média, moom day amal bisub sant sëñ Touba le 5 janvier lay doon incha Allah foofee ca Pulaaya. Marraine bi nag mooy sëñ Ahmadaat Xasida. Kon sëñ Modou Lo le 5 janvier ñoo ngi koy waaj incha Allah. Di jaajëfal bu baax sëñ Abdou Khadir Boussa borom Média Actu, waaye di jaajëfale ñi nga xamante ni leen doon suivre, Seydina Omar Diop bu Touba Mbella TV ma nga foofee ca Ndakaaru incha Allah, moom itam ak imam Ahmad Badi Papa Gora Seye. Waaye fàttewuñ ñi ñu doon gunge ci émission bi, waa kër Bamba Imo, soldaaru sëñ Touba bi Malick Ndiaye, fàttewuñ ko, soxna Jaara, waaye di jaajëfal toute l'équipe bi. Ñoo ngi leen di sant, leen gërëm ba beneen yoon. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi.
Gaay nan sant Seex Saaliwu, moom mi tax tey nu am xéewalo. Gaay nan sant Seex Saaliwu, moom mi tax tey nu am xéewalo, mooy donay Seyxuna Alxaadimu. Góor gi jaar Kokki jaar jeewalo, moonu tee xëy di ay yéefaro, moonu tee jooy bana way walo.